Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di ñaan Sëñ Tuubaa Cheikh Mountakha mu yàgg fi ak njaboot Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal Sëriñ Sidi Mbakke Cheikh Mouhamadou Mourtala, di bëgg a jox Sëriñ Madiop Diop, jëwriñu fédération Cheikhul Khadim, mu leeralal leen ci màggaluk Sarsara gi ci ndigal Sëñ Sidi, mu war a tàmbali le 19 bala 25. Kon Sëriñ Madiop Diop, bisimilah.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jaaraama sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina. Ñoo ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di ziyaara Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, moom mbooleem njaboot Serigne Touba Xaadim Rasul gépp. Di ko ñaanal Baye Fallam ba sëñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal Baye Fallam ba sëñ Amdi Khady Fall, xalifa général de Baye Fall. Di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, moom mbooleem njabootu Maam Serap Fall Baabul Muridina gépp. Di ko ñaanal mbooleem seex yi Serigne Touba yi seen njaboot di leen fi wutu, Yàlla na fi Yàlla yàggal te dëgëral leen. Di ziyaare Serigne Sidi Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Xaadimu Rasul, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam te dëgëral ko. Bu ngeen gisee jotaay bii, xel yëpp war a dem ci Sarsara. Màggal ak Sarsara moom lañ dëgmal nii, mu tàmbali le 19 ba le 25. Ñi ci woo mbokk jullit yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, waaye rawatina daayira yi fédération bi nga xam ñoo tënku, mboolem daayira xam ñoo tënku ci fédération bi nga xam moo nekk ci Mauritanie. Ñoo ngi leen di woo ci màggal gi, rawatina ci bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, muy ouverture musée national bi tombeeg le 19 dimanche le 19 avril. Ñoo ngi ci woo mboolem daayira yëpp, di woo jëwriñ yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ciy woote woote boo xam bàyyiwuñ ci kenn. Ñu ngi woo mboolem soxna yi ak daayira Maam Jaara yi. Sëriñ bi mi ngi sàkku teewaay képp koo xam ab taalibe nga te ne ci biir dëkk bi, ñoo ngi lay woo dimanche tombeeg le 19 ci musée national, ouverture exposition bi nga xam mooy ubbite Sarsara. Ñoo ngi ci woo taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi dawina walil wali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di wax ni ñoo ngi jël kàddu ci turu les jeunes kuréelu les jeunes cadres murid ki nga xam ni mu ngi yore lu bare lu fayte ci liggéey bi, lu ci wàllu lu ci jëm ci exposition bi ak it cérémonie de clôture bi ni ngeen ko xamee. Kon bu ngeen gisee jotaay bi, ni ko sama naataango yi waxee rek, noo ngi jëm ci ubbiteg Sarsara, di jël kàddu ci turu Sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Mourtada, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, di ko ñaanal xalif général dem Sëriñ Muntaqa, yàlla na Yàlla tëgg kàttan ak gudd fan gu yéem ñëpp, incha Allah, ba mu mboolem li mu yéene naalal maamam Cheikh Hamdul Xadim mu naal ko, ñu ànd kook moom ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa. Kon kaddu yi du gudd, xam naa damay leeral rek xew-xew bi nga xam ne ci lañ jëm, mu di le 19 dimanche bi, le 19 avril, ci lañ ko fas yéene ubbi ci exposition bi ci musée national, incha Allahu rabbi. Loolu ñu ciy jaajëfal suñu réew yi nga xam ni ñoo yombal loolu lépp mën a am, ndax ci contexte bi mu amee ñëpp jàppoon nañ ne xëy na du yomb, waaye loolu gouvernement bi ko yombal ci njiitalu son excellence Mohamed Cheikh Ghazouani, njiitu réew mi, ak naatangoom Bassirou Diomaye Faye. Kon ñoo ngi ciy sant bu baax, di ci ñaanal Yàlla ambassadeur sëñ Maguette Seye ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ak mboolem administration bi, bàyyiwuñu kenn. Kon ñu dellu ci programme bi rek, dimanche le 19 avril incha Allah la ñuy ubbi exposition bi ci musée national. Ñu ciy woo ñëpp, képp koo xam ni taalibe sëñ Tuubaa nga, wala nga di soppeeb sëñ bi, wala nga di ku bëgg jàmm, wala ku bëgg lislaam rek, ñu ngi lay woo ci woote boobu. Kon bu ñu ubbee exposition bi dimanche, dana wëy ba le 22, le 23 di alxamis, ñu war fee jóge ci tàkkusaan jëm guddi dem Sarsara. Ajjuma ci bëccëg bi la ziar bi di amee foofu ca Sarsara. Sarsara gi nga xam ni doy na képp ñu wax rek bayt bi sëñ bi wax: inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zara. Kon loolu rek mat naa dox ba Sarsara di ngir dugg ci ziar googu. Kon bu ko defee, li ñuy woo ñëpp rek mooy ñu tënku ci restriction yi nga xam ni moom moo am ci réew mi ci jamono yi ñu toll. Ndax xam ngeen ni réew mi fi mu ne dafa am ay restriction yoo xam ne dañ ko teg, mu mel ni dem beeg dikk bi ñu néewal ko, Ba dañuy ñaan programme yëpp yi nga xam ne dañ koy def daa war a teel a tàmbali. Buñ ko tàmbalee ci ouverture bi, ñu ngi ñaan yëpp ñëpp tàkkusaan ñu teew fa. Bu ko defee timis ba geeyo ñu mën a yeewi ñëpp, ñu dellu ci jàmm. Ndax it réew mi buñ ñu yombalee ñu amal mbir yi, dafa am ay yoo xam ne ñun dañ ko engagé wu ñu danañ ko respecté. Kon loolu ñu ngi ci ñaan ñëpp ñoo ñu tënku ci loolu, ci ndigal sëñ bi mi ngi koy feddali di ànd ak gouvernement bi ci li mu bëgg. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanalaat Cheikh Sidi Mourtada, Cheikh Sidi Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, mu yàgg fi te wér. Jazakumullahu xayran, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñu jox kaddu gi, biñ ko joxee Serigne Madiop Diop muy fédération bii moo ko jiite ci ndigalul Serigne Sidi Mbacke, mu noppi ñu toftal ci sëñ Fallou Gueye ki nga xam ne moo doon porte parole seen cadre murit taalibe yi Serigne Touba yii féete gànnaar ci liggéey bu rafet bi, kaddu yi matta matale. Ñu ngi jox soxna Fat Diop kaddu gi ci njiitul jëwriñ yi soxna Jaara, waaye mu bokk ci fédération bi, waaye muy wax ci kaddu soxna Juma Ndaw mi nga xam ne moo jiite léppi liggéeyal soxna Jaara. Kon bisimilah soxna Fat Diop, ñu lay jiital jox kaddu gi nga jottali kaddu yi Sarsara, bisimilah.
Ñu ngi siyaare ñëpp ci kàddu sëñ Sidi Mbacke Mourtala mi jiite Sarsara fii ci gànnaar. Ñu ngi waajal liggéeyu Sarsara bi fii ci Mauritanie, di wax ci kàddu soxna Khady Ndiaye mi jiite fédération bi ak soxna Juma Ndaw, soxna Dior Fall jiite daayira soxna Jaara bi, soxna Fatou Diop. Di ziar soxna yëpp, di woote ci liggéeyu 19 2006 bi ñuy organiser Sarsara te opposition bu musée national bi di ko ci ubbi muy dimanche bii di ñëw. Ñu ci woo sunu mbokk soxna yëpp ñu nekk wàllu Mauritanie ànd ak ñun ci liggéey bi. Soxna yëpp bàyyiwuñu kenn, di soññ waa Sénégal, soxna ya fa nekk yëpp war a ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ñaan Yàlla ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñu ñëw ci bisimilah rahmaani rahim, dellu ci alhamdulilah rabbi alamin. Ñu ànd ak soxna yëpp teral gan yi ne ci gannaaw sëñ Sidi Mbacke Mourtala, lépp lu mu yéene ci liggéey bi Yàlla defal ko ci lu kawe njorta. Maa ngi soññ sama bopp, di soññ soxna yëpp ci kàddu soxna Khady Ndiaye mi jiite fédération ak soxna Juma Ndaw, di ci woo sama mbokk soxna yëpp dëkk bi yëpp, muy daayira soxna Jaara yi ne daayira kër Abdou Salam Ndiaye, waa soxna yi nekk ci dëkk bi, soxna garag yi ñi nga xamante ne bi mbokk taalibe yi leen ñu ne ci dëkk bi yëpp, di ci woo soxna yëpp, di ci soññi ñëpp, ndax bis bi sunu bis te waa gànnaar amuñu lu dul Sarsara, di ko ànd ak sëñ Sidi Mbacke, muy ndigal lu nga xam ne dafa jóge ci sëñ Saliou, ñu war ko ànd ak mbokku taalibe yëpp, ànd ak sëñ Sidi Mbacke gànnaar, ndax amul lu dul Sarsara, kon war nañ ko jàppale ci liggéey bi, ànd ak mbokk soxna yëpp, di ci soññ sama bopp, di leen soññ yéen yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Mbokku jullit yi, mbokki taalibe yi, Sarsara J-1 gannaaw suba incha Allah, dimanche le 19 avril, le ubbite fu liggéeyu Sarsara ci musée avec une exposition. Ñoo ngi ñaan bépp mbokk jullit naka assister. Inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zara. Aw zara boobu la ñu bëgg kenn ku ne tàggaloo ak aw zara boobu. Sëriñ bi nee na ku ñëw Sarsara da nga tàggali ko ak bàkkaaru addina ak alaxira. Kon mbokk yi, bu jullit di taalibe, yéen ñëpp ñoo ngi leen di convoqué, di leen ñaan ngeen assister ouverture Sarsara. Comme ni ñu wax joxee programme bi, programme bi leer na. Le incha Allah le 19 lay ubbi, le 22 incha Allah le musée bi exposition bi lay arrêté, le 23 ñu dem Sarsara def ziyara, retourner le 24, le 25 incha Allah moom mooy clôture bi ci palais des congrès. Ziyara dinañu gàttandu suñu étranger yi, dinañ leen gàttandu incha Allah le 21 ci Rosso incha Allah. Gan yi ñëw fii, mobilisation bi, jigéen yi, fédération bi def na liggéey bi war bi nga xam ni bu ñu ñëwee fii dinañu dal ci jàmm ak salaam, te dinañu am lépp protection yëpp bi nga xam ne dinañ ko war a soxla, muy hébergement, muy restauration, muy autorité yi yombal nañu liggéey boobu. Ñoo ngi ñaan Yàlla Sarsara bi gën Sarsara yi weesu, at bu ne Sarsara gën bi weesu. Ren nag dañ koy jagleel Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Sa at bu ne dañ koy jagleel kenn ci kër yi. Ren nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké lañ ko jagleel. Ñoo ngi ñaan Yàlla lépp ni ngi ko commencé ci bismillah, ñu àggale ko ci alhamdulilah. Di ñaanal Serigne Sidi Mu yàgg fi di organiser Sarsara ni mu ko organiser. Moom mooy dox boppam, moom moo dem ci ministre yi, moom moo dem ci directeur yi, mooy doxal boppam ba lépp ngi Sarsara mu mel ni mu mel, parce que ak jafe-jafe yi bu ci jugul woon teel a jóg du mel ni mu mel léegi. Ñuy ñaanal it Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké gudd fan ak wér gu yaram, ci ndigalam la ñuy dox. Jazakumullahu xeyran, ñu ngi leen di convoqué yéen ñëpp na ngeen ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. إخوتي أخواتي المسلمين كاملين، أن طالبين منكم تحضروا الافتتاح الصرصارة لا يعود إن شاء الله يوم 19 في الشهر في دار المتحف الوطني، ولا يعود فيه محاضرات ولا يعود فيه عرض لكتب وأعمال الشيخ أحمد بامبا هون في موريتاني، اللي عدلهم كامل في موريتانيا يدور إن شاء الله يعرض، ودور تعود هماتها كوكب إن شاء الله هم العلماء والمثقفون، ودور تعود هماتها إن شاء الله الوجهاء والناس كاملة دور تحضر وتستفاد بهذا الأسبوع اللي هو اللي أعطانا مولانا خصصنا لحياة الشيخ أحمد بامبا، نجبره كامل كنا من قرعته وإجراءات كاملين الدولة جازية بالخير، ما عند رئيس محمد الشيخ الغزواني لرئيس السنغالي باسيرو ديوماي فاي، كاملين قبضوا الإجراءات، إياك المواطنين يقدروا يتنقلوا بصفة ممكن وجابرين حماية ومعطي لهم إذن ولا مكدر عليهم، يمشوا إن شاء الله بسلام ويجوا بسلام. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ومن ولي ينيل بالي
ملكت الألفاظ والمعاني
وفكك بلا كون عاليا
كون للإطلاق للمراد
في السر والجهر بلا أمراض
منه طلبت العلم وسيمع
تأدب ولخيور جمع
أسأله تعليم مقولي
بالكسب والأسرار والمفعول
لوجهه الكريم وبه الماء
ينفعنا ولا يريد ظلما
لو خطابي وهو الحليم
ونيتي لوجهه كريم.
هب لي يا وهاب كون عقلي
ككتب قد أنزلت بنقلي.
هب لي يا وهاب كون عقلي
ككتب قد أنزلت بنقلي.
اهد جميعنا الصراط المستقيم
وبسيء كلنا بلا سقيم.
لك خطابي يا قريب يا مجيب
يا من به لزمني خير العجيب.
هب لي وللذين قد علقوا
يا هدى به لخير نطلق.
إياك نعبد ونستعين
فإنك المعبود والمعين.
دلتنا بك عليك يا رقيب
يا من به يرول كل نقيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يغبطنا ما قبلنا.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يغبطنا ما قبلنا.
يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا.
وجه لنا زوات دين فائقات
وتكفنا إذا ما والبائغات.
وبيننا وبمع الأولاد
يا مالك العباد والبلاد.
وباركا
فينا واسع أمرنا يا مصيبا بغير راد درنا.
لنا تجب
يا خالق الجبال وجملة الصغار أنت الباري.
وهب لنا ذرية تديم
العمل الصالح يا خديم.
اليمن واليسر وخير سدد
في غير سير قد أتى في المدد.
خرب كل ذكر ذكر الأحد
المالك المكرم المتعدي.
فاز سعيد بالقرآن من ددي
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سعيد بالقرآن من ددي
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سعيد بالقرآن من ددي
نجا بما يديم خير سددي.
فاز سعيد بالقرآن من ددي
نجا بما يديم خير سددي.